Ndiassé numéro 2 bu Dakar. Ndiol le Sana Thiam le Joola. Waaw, Ndiol Sana boy bi nga daje daa mën a bëre. Jooral laa ko fekk ba am lu mu fa deful boy bi. Maa la ko wax, dafa mën a bëre. Bang foo nga jox ko cër te jàppal ne en tant que arbitre yëkkatoo ci koom ne la jógal daanoo ko. Yaramam bi moo ko moom, moom Ndiassé. Ndiol Sana Ndiassé. Yabadama joya damel bongel na dama yo. Ndiol Sana Ndiassé. Ndiassé Ndiol Sana. Ndiol Sana Ndiassé. Ndiol nee naa Ndiassé bi dafa mën a bëre. Jooral laa ko mujjee seetaan, waaye keroog champion yu bëri moo leen defal affaire moom Ndiassé. Daan na wala arbitre na bërël, Ndiol bërël, arbitre c'est le maître du terrain bërël. Sooy contesté nga contesté Ndiol. Ndiassé Ndiol Sana. Waaw. Ndiol da kaa fàq mu rëb. Ndiol day réclamé, def na carte appui déet. Waaw, en tout cas comme que soufflé leen boole na leen takkale. Waaw, combat su jeexee soo d'accord am nga droit ñëw def recours. Waaw, soufflé soo bëriwul lu la ci fekk yaay doon responsable. Ndiassé Ndiol danañu bëre, maa la ko wax. Ndiol Sana Ndiassé numéro 2 Dakar. Maa la ko wax, danañu bëre. Ndiol Sana Ndiassé dem nañu pause ñëwaat. Waaw, ku ci nekk wàcc na toog ci kaw gardam. Ndiol booy bi daa mel ni xamoo ko waaye neexul te dafa mën a bëre. Nee naa la ànd ak arbitre yëkkati wala ci koom, jàppal ne daana ko. Maa la ko wax, dafa mën a bëre moom Ndiassé.
Wala daa fair play boy bi. Maa la ko wax. Sana daan na Diassy.